Ci bunt ba képp la yem ci taq itam dañ noo digal rek loolu. Ñaari waa yàlla yi nag moom bu fekkee takku ca du aajo raxasaale, waaye bantu sawukaay bi moom dañ noo digal raxas gi doonte sax takku ca. Na ca boole yéene itam moo gën a wóor, ndax ndegam jox nañ loolu ndigal ku yebu boole ci yéene. Wal mas yu mas yu maawun am ndox la xaarijun mu di aji génn bi nazari ci sababu xool wa bi tafakkuri ak ci sababu xalaat li lazatin ngir bànneex zuxra bu gën a ndawe. Mas yu moom nee na ndox mu weex la moo xam day génne ci sawukaay góor gi, bu fekkee ne góor gi am na bànneex bu ndaw. Bànneex bu ndaw mooy bu àggul ci jote, nga xam ne daal da doon xalaat jigéen mbaa muy foog moom mbaa mu di ko xool xool bu yàgg ba ab sawukaayam jóg nag, gannaaw ba nag ndox mu weex moom mën na caa génne tudd masiyu. Façon li ab dog la fii maa ci la nga xam ne yum naaw def na tere fi luxoo defam nga bi xëy na doon ci lul njàpp. Day bëgg wax li nga xam ne bu fekkee ne jàppoo doo ko sañ, day araam nga song def ko. Laysa li xayri mutawaddi in doo di ñeel ku dul aji jàpp salaatun julli wala tawaafu bayti man du ci rageen wër néegub yàlla mi nga xam ne yool yi dana méngale mooy dana joxe asilaati may ya. Nee na bu fekkee ne jàppoo te la tey jàpp ci sa coobare la, doo sañ a song julli genn julli, moo xam farata la moo xam naafile la. Doo sañ a song wër kaaba, moo xam wëruk farata la moo xam wëruk naafile la. Kames ci mushafi niki laal ab kaamil, ku waxal ne aw jildin wala aw der la xoo ñeel kaamil ba, bi la woodi moo xam bant la koy laale aw bi saw bi wala ci malaan aw naxwin wala lu niru la xoo ñeel ko. Ba tey nee na koo xam ne jàpp te la ko tey jàpp ci coobareem la, du sañ a laal ab kaamil, du sañ a laal sax der wa nga xam ne moo ëmb kaamil ba wala fegg wa, moo xam bant la koy laale moo xam malaan ni ki lafu bëm mbaa musuwaar la koy laale. Déedéet, bu ñu ko nee bul ko laal sa loxo bu mu defee ne mën na ko laale bant mbaa musuwaar mbaa dara leneen, déedéet. Laakin na masal jus yi, waaye nag laalu xaaj man ka nga xam ne taxal la ma xamlu na fii ci xaaj ba faqat dong diw yi sa daganaleef na ko indal xolamaa fooy xam ña. Waaye may nañ nag bu fekkee da ngay jàng bëgg a mokkal ci misaal mbaa nga mokkaloon man dalaa fëtt nga bëgg a dellu si mokkal ga, jukki ba nga xam ne ca ngay jàngi rek moom daañu la may nga di ko laal di ci jàng te fekk na amee am njàpp. Ba tey rek nga fàttali ko ne bu fekkee amee am njàpp waaye sa farata mooy tiimit, boo tiimee rek mu daal di wecci njàpp. Waaye nag xaaj ba nga xam ne ca ngay jàngi rek mbaa nga ci jàngale ba tey noonu la, boo dee jàngale noonu la ba tey da nga mën a laal jukki ba nga xam ne moom la kooku yor di ci jàng. Ki ngay jàngal jukki ba mu yor mën nga koo laal yow mi koy jàngal, moom it moom mi ci jàng mën na ko yor te fekk yoru leen am njàpp. Wala hu alwaja kal kitaab mi ngi mel ne téere ba fi taxrimi ci araamal ga li xëyri zil booy ñel ku dul boromam njàpp yaa xam yi mi yow sama xarit. Nee na kat boo déggee téere bi alwaja noonu la, alwaja bind alquran doo sañ a jekki-jekki laal ko te amee njàpp lu may nga cay jàng mbaa nga cay jàngale. Boo ci dee jàng mbaa nga cay jàngale moom mbaa ngay toppal kay beqi yooyu yëpp mën nga koy laal, moom may beqi itam mën na koy laal te fekk na jàpp leen. Moo tax mu ne laakin waaye yoo joos dana dagan li la si ñeel ka nga xam ne yoxal la mu def na ko jàngal dana dagan ci moom mastun laal. Kazaliki ni musaxixun aji wéral muallimun kuy aji jàngale. Kay jàng ci àlluwa ja mbaa mu cay beqi ak ka ko cay jàngal di ko defaral ak bindal yooyu yëpp mën nañu laal àlluwa ja te fekk na yoruñu mu jàpp. Wa masu sibiyaan laalu gone ya bi najaasati ànd ak sobe ka masatil kibaar yi ñu mel ne laalu mag ña fil xisiyaani ca mooy ga.
Gone dañuy wax ne moom araamut mu laal alquran te fekkul mu jàpp. Kon am nañ ci wax ak sib rek, booy jàng al muqaddamatul xisiya day wax ne daañu sib ci gone yi ñu laal alquran te fekkul ñu jàpp, kon ñoom ak sib rek la. Fi mu toll nag mooy gone gi taq sobe ba noppi nag laal alquran, sobe soosee nag moom moo koy tax aay lool ba mel ne kon laalu mag alquran mag laal ko ànd ak sobe, kon mook gone laal ko te fekk ay loxoom taq sobe ñoo yemoo ci lu ci nekk lu araama araam la, lu mata moytoo moytu la.
Léegi nag boo gisee ay loxoom amee sobe te aayoo ko nag nga seetaan ko ba mu laal alxuraan ji, mooy ga yaa koy gàddu. Moo li njëkk waxagu nii rek moom mooy gone yi laal alxuraan ànd ak seen loxo taq sobe, moom mag laal ko ñoo yemoo ci mooy. Waaye nag gone xam nga kenn tàmbaleegu ko bindal bàkkaar, kon ana koy gàddu bàkkaar ba? Mooy laakin ma ismu waaye bàkkaar ba xalal munaawili war na aji jot li ja. Falaa takun bul nekk munaawilan di aji jottalee yaa saa ili yow sama aji laaj.
Yow mi bàyyi gone gi mu laal alxuraan te fekk loxoom taq sobe, mbaa yaa ko jox sax alxuraan ji fekk loxoom taq sobe, yaay gàddu bàkkaar ba yow mi mag, waaye gone moom kenn tàmbalee gu ko bindal bàkkaar. Wa man yusalli kuy julli bilaa tuhrin ci ak laab abadan faaw, bilaa darooratin ci lu dul lor, fa bu fiskin boroomu caay-caay la ba daa ko feeñ na. Nee na koo xam day jekki-jekki rek di julli noonu te du laab laab ga ca war, mel ne moom bu fekkee jàpp moo ko war du jàpp, bu ko sangu farata waree du sangu farata, day jekki-jekki rek tiim noonu te fekk na farataam du woon tiim ndax amutoon ngànt. Kooku dañuy seet ba xam bu fekkee ne taayal rek a tax, kon moo ko taayale julli ñoo yemoo, dañ koy digal su bañee ñu topp ko bu mujj rey ko ci nañ ko rey woon ci ku taayale julli. Su fekkee ne moom daa wax ne daa gëmul ne laab lu war la, moom weddi waru julli ñoo yemoo ba tey, dañ koy tuubloo ne ko da ngaa murtat, tuubloo ko diiru 3 fan. Su fekkee ne tuub na baax na, bu tuubul nag ci diiru 3 fan ñu rey ko. Kooku nag ndegam noonu lay def rek di julli te du ànd ko laab ga ca war te amul ci ngànt, saay saay la boo xam ne lee lañ koy fayee ca tiim ba, mooy lay sa loxo di ko ñeel bi zalika tayammum ci booba li tiim yawmal xiyaamat bis penc si waa jahannamin ndare sawaraw jahannam. Maanaam tiim boobu muy tiim te warutoon a tiim, boo léegi sawar lañ ko ci fayee, ndax mel na ne dafa song waaxu di julli te amut laab ga ca war, te loolu lu araam la xam nga ne. Aha danaa yàlla na nu musal allahu yàlla minal xusraani ci ak perte, wa sharri iblis ak ay iblis madal asmaan diirub jamono ya. Fañaan yàlla musal nu ci perte, musal nu ci ayu seytaane faaw faaw. Faslun li ab dog la fi ahkaamil xusli ci àttey cangaay, wa mujibaatihi ak way waralam, wa ma ak la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Day wax nag sangu farata ak la koy waral ak àtte yi ci aju. Yajibu dana war xuslul faridati cangaayul farata bilam tiraa in ci dul benn werante, min talaatati ashiya ngir yetti yëf. Na cangaayul farata am na yett yoo xam ne moo koy waral. Aan yi danaa jublu janaabatan janaaba, wa xaydan ak jeexu mbërëk, wa nifaasan ak jeexuk wasin. Mbërëk deret la joo xam ne jigéen di koy génne daanaka ci weer wu nekk ci coobare yàlla bu ca tolloo te ëmbut, nga xam ne moom wérit du ko waral, yàlla ko bind rek. Nifaas nag mooy deret joo xam ne am dooma ko waral. Ku amee janaaba nag sangu farata war ko. Ba tey jigéen bu amee kenn ci yaar deret yi ba deret ja jeex, ba tey sangu farata war ko. Bu njëkkee janaaba, amal janaaba daal janaaba fa tuqaasu def na ko xiyaas xis may ni mbir mu muy ñaari xaaj. Nee na janaaba mën nga koo soppi ñaari wàll. Fa awwalun aji jëkk xuroo juhoo muy génnuk man yu min rajulin tukkee ci góor bi laddatin ànd ak bànneex mootaadatin bu di buñ baaxoo, fal taqil na nga xellu fii naw min moo xam ci ay nelaw la, aw yaqazatin wala ci yeewu, jimaaxan ci ak booloo, aw xayrahoo nag moo gën a yell ci jimaaxan ji bu àndeek moom, aw xayrahoo mbaa ci lut ak booloo, min xubulin bàyyi ko ci xubul muy sawukaay, ijmaaxan ci dajak fóore. Nee na xeetu janaaba bu njëkk bi mooy man yu génn ci góor mbaa jigéen te ànd ak bànneex ba nga xam ne moo ko baaxoo na génne, waaye nag jote amul diggante góor ak jigéen, sababu ci jote, mën naa am daal ci xool bu yàgg wala laalante ci yaram ak yu demee noonu, waaye ci dëgg-dëgg moom jote waralu ko. Bu fekkee jote moo ko waral moom daañu ko wax léegi ci bi ci topp. Kon nag saa yu góor gi génnee man yu tam ànd ak bànneex, tamit bànneex ba ko daa génne ni ki laalante ci yaram, doonte jote amut waaye laalante ci yaram moo ko génne, mbaa xool bu yàgg mbaa xalaat bu yàgg, yooyu yëpp sangu farat na ci war. Waaye nag bu génnoon te amut ak bànneex ni ki jiit wert ko rek mu daal di génne man yu, kon dana toj njàpp rek ak raxas fam ko taq, waaye sangu farat du ci war. Ba tey bu ànd nag bànneex waaye bokkul ak ba ko daan génne, ni ki dafa jur góotu rek ci noppam am ca bànneex man yu génn, kooku boobu bànneex ba tey daw ko génne, ba tey boobu dana toj njàpp rek ak it war koo raxas, waaye sangu farata waru ca. Te sax biñ koy takk ci bànneex mooy bu fekkee kooku nelawut, waaye bu dee nelaw moom Duñ ko takk ci bànneex, ndax xam nga kuy nelaw du yëg dara daanaka, mën naa génn ci nelaw te du ci am bànneex. Kon nag bu dee nelaw moom duñ ko takk ci bànneex. Bu géntoon yeewu rek gis noonu mu génn ci moom te yëgutoon waxtu mu génn ba ci yëg bànneex mbaa dara yi, du tee sangu farata war ko. Waaye nag bu dee ci yeewu moom te du ak jote, kon faaw dañ koy takk ci mu ànd ak bànneex te muy bànneex ba ko daa génne boole ci. Wattaani ñaareel bi maxibul xasafati mooy fàddu bopp sàkkara fil farji ci pay, walaw bila ixraaj maa in ak doonte ci ludul génni ndoxum man yu la faxari fa na nga xam. Xeetu ñaareelu janaaba bi nag mooy góor gi nga xam ne mukallaf la, bopp sawukaayam dem ci awray keneen. Keneen kookee mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, ndax mu def ko ci buntu suuf ba ak mu def ko ci buntu sawukaay ba ñooyee moo dong, lu mu ci mën doon rek sangu farat na war. Mu am ca bànneex ak mu ñàkk am bànneex yam, loola dund ak loola dee moo ci yam. Bu ñu nee nag fàddu bopp sàkkara ba kese, maanaam bopp rek bu duggee sangu farata war, kon jëlal nañ lu weesu bopp ba dugg ni ki lépp dugg, waaye bopp rek bu xasee dugg rek ci noonu ñu ko waxee sangu farata dal di war. Wala mu yekkul nekkul nag xuslun cangaay xalaa man di war koo xam ne muxtalimun aji gént la fi ruqaadi ci ay nelaw, wala mu yaxruj te génnut min fu ci moom layaa dun dara. Nee na koo xam daa gént nag di jote jote boobu muy diggante góor ak jigéen nañu jotee, mu yëg ne doon na ko def ci gént gi, waaye ba mu yeewoo gisul dara génn ci moom, dara taq ko, kooku sangu farata waru ko, dara waru ko. Bu dara génnoon nag sangu farata war ko. Wa man yajid ku fekk ci saw bi ci malaan yaabisal man yi aji woyu man yu, wala mu yekkunte nekkutoon yadri di xam waqta isaabatil man yi waxtu jotug man yu wa, tatahara kon mu sangu wa ahaada te mu baamu maa salla lam julli woon min nawmatin tàmbalee ci nelaw xat kaano yi nekkoon na daaru xaadin di boroomuk yandoor. Fii nag la def, waaye fiihaa moo gën a yàlla ci min nawmatin ji fiihaa ca moom. Nee na ku gis ci ay yéreem man yu mu wow, mu daal di xam ne ndegam ci ay yéreem la nekk moom, ci moom la génne, waaye taxul nag mu xam waxtu mu génne ca moom. Kon day jàpp ne war naa sangu farata, daal dem sangu farata. Seet nag nelaw ya mujj nelaw te loolu xaj ca boobaak léegi julli gu mu fi julli woon rek mu dellu ko baamu. Niki moom bu fekkee ne guddi gi ñu weesu la gëj a fàttaliku fu mu fi nelaw nelaw yu diis yu loolu xaj, yoo xam loolu xaj na ca, mu xaar ba takkusaan ñi nag ba julli ba noppi door ko nemmi ko ci boppam. Kon day dem sangu farata ba noppi nag léegi, kon day dem sangu farata ba noppi nag daal di julliwaat suba, julliwaat tisbaar, julliwaat takkusaan. Ndax waxtu yi may waxe fi mu toll fekk nañ julli takkusaan ba àggal. Kon nelaw yam mujj nelaw rek te loolu xaj rek moom lay seet lam fa julliwaat gannaaw ba rek, gannaaw bu sangoo ba noppi mu baamu ko. Faslun li ab dog la fii faraidihi ci faratay cangaay, ci ay farataam mooy ci faratay cangaay. Amal faraidu ndaal farata ya fa niyatun mooy yéene la daa shuruhihi fa tàmbaleem nga. Seen bokk na ci booy wàññi faratay cangaay say boo tàmbalee ci yéene ja, mooy day yéene joox faratay cangaay li. Moom nag bu dee tàmbali rek bu ko neex daal di yéene fi saasa, ndax mboolem li feeñ ci deru yaram moom raxas ko ak sa loxo ak ndox dafa nekk farata moo tax. Kon nag booy tàmbali bu la neex daal di yéene fa saasa. Fawrun akub gaaw, dañ koy firee gaaw rek waaye mooy almuwalaatu ak sësale, maanaam boo xasee tàmbalee sangu bul ko dagg di waxtaan mbaa ngay faj seneen soxla ba mu yàgg nga door ñëwaat bëgg a jàll. Loolu boo ko defee la nga defoon yàqu, nga war koo tàmbaliwaat. Ndegam yaa ko tey, bu fekkee fàtte la nag moom la nga defoon dina baax. Wa dal ko akuk ragg xat baraagoog feeñ na, ragg gi mooy bomb gi, maanaam boo sottee ndox rek bàyyi te fekk nga mën a raxas, mbaa nga raay rek bàyyi te fekk nga mën a raxas ba tey du baax, te aajoo ñu bomb ko. Su maaxu moo mun topp matale li jamiihil jasadi ñeel mboolem yaram wa bi mutlaq limaay ci ndox mutlaq wa imraaril yadi ak rombale loxo ba. Bokk na ci faratay cangaay mboolem liy feeñ ci deru yaram yépp rek ndox ak sa loxo àggu fa, xam ne boo raxasoon fee bàyyi fee du doy, faaw rek yaram wi lépp dafa war a daj li feeñ ci deru yaram wi, fu nekk ndox ak sa loxo àggu fa ñu bomb ko.
Matale gi mboolem yaram wi farata la. Kon nag booy wàññi farata yi ci ni mu ko andi, da ngay wax yéene muy benn, dajal mboolem yaram wi fépp ci ndox ak loxo, mooy fenn fu ne ndox ak loxo àgg fa, muy ñaar, ak sësale gi muy ñett, ak bomb gi mu daal di nekk ñeent. Faslu li ab dog la fii sunan yi ci ay sunnaam. Sunanuhu sunnaam ya tuaddu def na leen lim mislal faraid kem farata ya arbaxatan ñuy ñeent aydan ba tey la daaman fa ka nga xam ne xadd naqad gëstu na xam-xam. Yenn sunna yi cangaay ñeent lañ tolloog farata yi ci ni ko borom téere bi wàññee. Xaslu ga mooy sa raxas yedday ni ñeel yaari loxo ya lil ko xëy ne ba ci ñaari tikku jara ya mis la wu dooy ko kem sam njàpp bi xëyri may ni ci dul fen. Bi ci jëkk mooy booy tàmbali nga raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara bu dee jigéen, na nga ko daan tàmbalee ci njàpp rek noonu ngay tàmbalee cangaay, loolu sunna la. Mad madatun ak galaxndiku min qablil istinshaaxi ci njëkk saraxndiku. Wa mashul udunayni ak masa ñaari nopp ña bila shiqaaqin ci lu ŋaayoo, mooy ci lu benn wuute rek, amul ak wuute ci diggante borom xam-xam yi. Galaxndiku sunna la ci cangaay, saraxndiku sunna la ci cangaay. Masa bën bën nopp yi nag waxul nopp yi, moom lay bëgg a leeral léegi. Muy aani danaa jublu simaaxaka sa bën bën nopp bi kasri saadi ci kasara saat gi, maanaam simaaxa lay wax naa boo koy bind saat gi da nga koy maas ci suuf maas ko yett, loolu moo tudd kasara. Waxoo moom nag faq bun bën bën la baadin bi aji feeñ fii rasika ci sa bopp. Day bañ bu ne masa ñaar nopp yi nga defee ne daa yem ak njàpp, nga xam ne li nga mën a jàpp ci nopp bi da nga koy masa rek, bu dee ci cangaay mu doy déedéet. Dañ lay wan ne la bën bën ba ca biir nga luqar ci ko, bu dee cangaay mooy nekk sunna, nga wàññiwaale ko moo galaxndiku ak saraxndiku, nga xam ne yëpp ay pax lañ ci yaram wi, paxum gémmiñ gi, paxum bakkan yi, paxum nopp bi, nga ñeenteele ko ba ngay tàmbali raxas loxo ñetti yoon ba ca tikku jare ya. Nee na la baatu simaaxaka boobu day firi bën bën nopp, muy bën bën bi nga xam ne moo nekk ci nopp bi, nopp bi nekk ci sa bopp. Mu tekki nag wa saxfatul udunayni ndabul ñaari nopp ña, xas lu maa raxas la nga xam ne zahara feeñ na min ha ca moom, wa maag la nga xam ne battana biiri na, yoo tabaru def na ko xalam xatt man mbir mu muy aji war. Nopp bi li nga ci mën a jàpp mooy ndabal noppali, loolu la wax ne moom mook sa biir ak sa dënn ñoo yemoo képp, ni nga war a raxas si biir dënn ci booy sangu farata noonu nga war a raxasee li nga mën a jàpp ci sa nopp. Kon bën bën ba lay wax rek nga loqar ci ko mooy sunna. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Amal fadailu daal ngëneel ya faxaaga jàppal xaddaxaa seenub lim tasmiyatan te moo di wax bismillahi kama mada naka mu wéye woon. Bokk na ci ngëneeli cangaay booy tàmbalee sangu wax bismillahi, nam doone woon ngëneel ca njàpp noonu la doone ngëneel fii cangaay. Wa ba'daha nekk na ci gannaawam badu izalati najasatika njëkkee dindi sa sobe, su ma xaslun topp raxas li dakari ñeel zakara fatan yi te nga yéene alfarda farata ja tàmba foofee. Su ma tabtat yi topp na nga tàmbali jawaari xel wu dooy cëri njàpp ma bi marratin ci benn benn. Bokk na ci ngëneeli cangaay nga njëkk dindi fu la sobe taq. Boo njëkkee dindi fu la sobe taq nga njëkk a jukki li tàmbalee jumbax jëm ci bunt suuf ak sawukaay bi, te boo jukki diggante boobu nga teewlu waale foofu yéene ji. Boo jukkee diggante boobu noppi nga daal jàpp nag njàpp benn benn. Loolu lépp ngëneel la, ndax boo wutee ndox mu baax rek fexe ba yaram yépp daj fenn fu nekk rag nga ko ak sa loxo rek mu daal di baax. Kon jàppal ne ca gaayu farata moom bu la nee sangul boo amee ndox mu baax fexe bu fépp daj bàyyiwoo fenn rek sa jaan wàcc na. Waaye nag ni ñu ko tegalee nga njëkk raxas say loxo ñetti yoon ba ca fa ngay takk montar waa fa ngay takk jara, teg ci dindi fu la sobe takkoon, njëkk a jukkeel tàmbalee jumbax jëm ci bunt suuf beeg sawukaay bi te yéene foofu joox faratay ca ngaay li. Boo noppee njàpp njàppum benn benn nga xam ne leen lu nekk benn nga koy def. Waaw, loolu sopp nañ ko, loolu lépp ngëneel la. Soo ko bëggee tegalee na ko sëñ bi tegale woon ci tasawur si xaar te moo gën nag. Kon boo njàppee njàpp benn benn ba àggal, li nga njëkk a def mooy raxas bopp bi moo cay topp. Bu raxas bopp bi jàllee nga teg ca raxas nopp ndeyjoor, teg ca raxas nopp càmmooñ, teg ca raxas baat beeg dox gi, teg ci wetuk ndeyjoor ba ci bëtiwoom ya, teg ci wetuk càmmooñ ba ci bëtiwoom ya, àggale la tàmbalee ci wóom ba jëm ci dajar ya ci tànkum ndeyjoor ak bopp càmmooñ, teg ca raxas gannaaw ga, mujj nag raxas biir ak dënn. Noonu lañ ko tegalee woon ci tasawudu sixaar.
Noonu nag moo gën, waaye teewul moom li ma ko waxee rek, noo sangoo ba mu daj rek mu daal di baax, bu bàyyiwul fenn rek baax na. Min qabli ahlal jasadi, ci njëkk gën jaa kawe yaram wa. Loolu beneen ngëneel la, bokk na ci ngëneel yi cër bu ne boo ko dee raxas nga tàmbalee ko ca kaw mu jëm si suuf. Ne bu dee wet ndeyjoor nga tàmbalee ci mbagg ma mu jëm suuf, wetu càmmoñ noonu. Bu dee tànk yi nga tàmbalee ca wóom ba mu wàcc jëm suuf, moo gën ngay tàmbalee ci suuf nga yéeg jëm kaw. Wa sallisan na nga ñetteel arra sa bopp ba la daxa tisaalin fa ak sangu. Bokk na ci ngëneeli ca ngaay nga raxas bopp bi ñetti tànk. Bu fekkee ne sa bopp bariwul kawar mbaa nga yorub nel moom nga xam ne boo raxasoon benn sax mu doy, du tee sopp nañ, te bokk na ci ngëneeli nga raxas bopp ba ak ñetti tànk. Waaye nag nga leeral foofu ne bu fekkee ne sa bopp daa sëq lool mbaa nga létt ko ba nga xam ne ñetti yoon yi mënu koo dajalit, faaw rek nga jàll dafa def ndox bomb bomb ba kawar gépp tooy mu jàll ba ci doru bopp wa, wala mënu caa ñàkk. Waqat jëm te nga jiital alyumna ndeyjoor ba xala shimaali ci càmmoñ ba. Lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek taamu nañ nga njëkki ndeyjoor mujj càmmoñ. Niki bu dee ñaari nopp yi, bu dee ñaari loxo yi, bu dee yaari wet yi, bu dee ñaari tànk ñi yépp rek jiital ndeyjoor mujj càmmoñ. Wa faddilan na nga gënal taqlila maa in néewal am ndox duuna xaddin ci dul limite, mooy ci dul yemukaay, alal jawaarihi ci cër ya la daa xaslil jasadi fa raxas yaram wa, wala nga ne fa sang yaram wa. Bokk na ci nga neeli ca ngaay ndox mi nga bañ koo yàq, def lu yem rek. Waaye nag néewal googu def lu yem sàkkaluñ ko ab limite, ndax ndegam nit ñi yemuñu, dafa am ñu tuuti am ñu rëy, am ñu seen yaram nooy am ñu seen yaram ñagas, dañuy bàyyi kenn ku ne la yàlla ca moom rek xam na ko, na def rek lu yem te bañ a ëppal. Loolu muy ngëneel la. Kon nag bu dee ci njàpp it noonu la, ngëneel la foofu itam. Ba kullu man képp koo xam ne nasiya fàtte na lum xatan ab déneer, muy ab digg rek bu tooyut, aw xudwan wala ab cër, fal yakku na nekk mubaadiran di aji gaawe lil xasli ñeel raxas ga, xis na nga xiyaas xiina isin ci waxtu woowee. Nee bu fekkee ba ngay sangu da nga caa fàtte ab digg boo xam ne laaloo ko, mbaa boog cër lum boo xam ne laaloo ko, kon saa yoo ko fàttalikoo fi saasi saasi nga daal di gaaw dem defi ko, boo ko defee rek mu daal di baax. Su ma axaari topp mu baamu nag kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko xabla xas yi ci njëkk raxasam nga, idd ngir xotima war a leef na ko, wala nga ne idd xotima ba war a leef na ko. Neen nag boo fàttee ab digg ci sa cangaay wala ab cër, boo ko fàttalikoo ba dem def ko it, bu fekkee jotul ngaa julli la nga julli woon baaxut, ndax day mel ne julli woon nga te amoo cangaay lu mat, te cangaay bu manqué du baax. Kon bu fekkee da ngaa sangu woon cangaay lu manqué daal dem julli, gannaaw ba nga jullee ba noppi na nga fàttaliku ne ah yow kat ab digg sàngam tooyutoon ba cër sàngam raxasoo ko woon, kon na ngay dem raxasi ko, boo dikkee na nga julliwaat la nga julli woon lépp, ndax ba ngay julli loolee boobu fekkutoon nga am cangaay lu mat. Wa in yakun dem dana nekk mu waxiral xasli di aji yeexe raxas ga la dun zakarihi fa ak fàttalikoom, fa zaaka loolee butlaanun yàqu cangaay la, yaa inu ba dana gaar. Bi ne gaar nag mooy feeñ rek, daa wax ne buñ la nee boo fàttee ab digg mbaab cër dalal di gaaw raxasi ko saa yoo ko fàttalikoo, soo ko fàttalikoo ba noppi nag bàyyi ba mu yàgg te demoo raxasi ko, cangaay lépp day yàqu nga far tàmbaliwaat mel ne ku sanguwutoon daal di sanguwaat bu wér wér. Laakin na ma tujj si uho waaye dana ko doy nag musaadafatu xasli wuduihi fiiroon teeg raxas njàppam ma bilaa muxaalafat ci lul benn wutante. Mu ne waaye nag bu fekkee ne la nga fàtte woon ci cangaay la daa tombeeg mu bokk ci cëri njàpp yi, te ba nga sangoo ba noppi jàppoon nga, ba ngay jàpp far ko raxasaale, ko raxasaale gi nga ko raxasaale léegi ci njàpp mi doy na sëkk, wecc na raxas ba nga ko waroon raxas ca cangaay la. Mi ngi mel ne nga fàttee raxas sab loxo ci xasab bi ba ngay sangu, mbaa nga fàttee raxas sa ndëggu wala fu mel noonu nga xam ne daal moom cëri njàpp yi la bokk. Léegi ba ngay sangu moom na nga koo fàtte woon, waaye gannaaw bi nag jàpp nga, te ba ngay jàpp moom fàtte woo ko, raxas nga ko, raxas nga ko raxas njàpp ma doy na sëkk, dana wecci raxas nga ko waroon raxas ca cangaay la. Faslun li ab dog la fii maa ca la nga xam ne tasiidu dana dolli ko, mooy dana ëppee bii ci moom aljanaabatu janaaba xalal asxari ci toj mu ndaw. Toj mu ndaw mooy luy waral jàpp dong yem ci. Léegi nag dañ laa waxoon ne la bu fekkee jàppoo aay nañ la nangam ak nangam ak nangam, Daa am loo xam ne nag moom boo amee janaaba dañ la koy aaye dolli ko ci yooyu ñu la aaye woon ba nga ñàkkeem jàpp. Jàppal ne daal boo amee janaaba dañ lay aaye yéen la aaye woon ci ba nga amutum jàpp ba noppi na dolliwaat ci yeneen. Yooyu ci dolli ko nag moom lay bëgg a wax. Wala mooy gis daganut duxoolu masjidin dugg jàkka. Wala qiraatul qur'aan du caa génn jàng alquran lil junubi ñeel aji amee janaaba. Laa déedéet. Xam nga bu fekkoon ne njàpp rek nga ñàkk sañ ngaa dugg jàkka, sañ nga faa toog sax boole ca. Waaye fi mu toll nii boo xasee amee janaaba moom li fekk ngay sangu doo sañ a dugg jàkka, aw ci bunt bi jàll ca bee rek doo ko sañ, jël nañ toog fa nag. Ba tey bu fekkee am njàpp nga ñàkk da nga mën a tari alxuraan ci sa làmmiñ, laal kaamil ba nga dul sañ ci boo ñàkkeem njàpp, waaye tari ko ci sa làmmiñ moom amoon nga ci sañ-sañ. Léegi nag boo amee janaaba dañ lay aaye sax tari ko ci sa làmmiñ. Xanaa illaa ka aayat ndara lu mel ne laaya wa aayatayni ak yaari laaya li ka taxawufin ngir lu mel ne léemu ngir lu mel ne muslu bi xëyri may ci lu fen. Lañ lay may de mooy lu mel ne nga jàng benn laaya mbaa ñaar léemoo ko, mbaa nga doon wax ab àtte boo xam ne da nga ko doon àtte jàng nag laaya bu mbaa ñaari laaya tegtaloo ko ca àtte booba. Loolu daañu ko may moom boo fekkee amee nga janaaba nga tari ko sa làmmiñ, waaye lu dul loolu de moom duñ la ko may. Man a tere na kullu xaalimin jëpp aji xam wa xaabidin ak jëpp aji jaamu yàlla li xaajis ñel aji lot xan masimayin walis laal am ndox baarid muy aji sedd ay yatiye mu dikkal azawjata soxna sa illa ba'dama ahadda ndare gannaaw ba mu waajalee, dañ koy firee ndare gannaaw ba mu xaroo, waaye xaroo mooy waajal aalatan jumtukaay yusxinu joj dana tàngale bi ca moom maa an am ndox. Mboolem ñi am xam-xam ak jaamukati yàlla yi maase nañ ci ne su fekkee ne yow mën laa laal ndox mu sedd doo sañ a def luy indi janaaba ni ki jotee sa soxna lu may fekk nga waajal jumtukaay joo mën a tàngale ndox mën caa sangu. Te aajoo nga am ndox am jumtukaay joo ko tàngale door am sañ-sañu def lu waral amee janaaba ba war a sangu farata mel ne jotee sa soxna. Loolu ñëpp maase nañ ci. Laakin waaye nag isa taraahu ndéem gaar na ko al ixtilaamu gént fa maa xale yi dee di ko war bax daxoo ci gannaaw ba malaamun benn yaraange wala benn yeddeel. Ki nga xam ne mënta laal ndox mu sedd nag bu tëddee rek gént amee janaaba kenn du ko yedd, day seet rek bu fekkee ne léegi fekk na ma am jumtukaay ju mën a tàngale ndox mu daal di tàngal ndox mu sangu. Bu fekkee mënta laal ndox ma ndax bu ko laalee am ca ak wéradi gu ko dal mbaa wéradi gu ko daloon yéex a wér ak yu demee noonu, kon day tiim rek noonu bàyyi nag ba mën a am lu mën a tàngale ndox mbaa naaju tàng ba mën a sangu. Waaye dangam gént la rek moom loolu yàllaa koy dogal, bu muy tëdd mëntoon a xam ba xam dina gént bay amee janaaba bay waajal lu muy tàngal ndox mbaa dara. Waaye jotee gi soxnaam nag moom xam na ko, kon bala koo def moom na waajal jumtukaay ji nga xam ne ci lay tàngale ndox ma. Faslu li ab dog la fi tayammumi ci tiim. Musaafirun aji tukki saara ji dox na bi xëyri maasiyat jul ak mooy loxoo ñeel na ko tayammumun tiim zamaana tamshiyati ci jamonoy dox ga. Nee na koo xam day tukki tukki boo xam ne ayut, tukki ba tax koo ñàkk ndox, kon farata mooy tiim. Te sañ naa tiimal gépp julli farata, sañ naa tiimal gépp julli naafila.
Su fekkee tukki ba di tukki mooy yàlla nag moom farata kese lay sañ a tiimal, waaye du sañ a tiimal naafila. Kon loolu moo teqale moom mi tukki ba tukki ba tax koo ñàkk ndox la muy sañ a tiimal ak la mu sañuta tiimal.
Wa misluhu am kemam la al maridu aji tawat ju góor wal maridatu ak aji tawat ju jigéen li kulli naafila ñel gépp naafila aw faridatun wala gépp farata. Ba tey nee na ko amee tawat joo xam ne yow ci sa bopp xam nga ne boo jëfandikoo ndox mi rek tawat dal la mbaa tawat jal daloon yéex a wér mbaa mu gën a metti, moo xam góor la moo xam jigéen la xam na ko ci bopp mbaa docteur bu xam faj wax na ko ko, kon kooku day daal di bàyyi ndox mi tey tiim. Moom la wal xaadiru aji teew ja as saxiixu ji aji wér lil fardi sañ naa tiim ñeel farata isaa xaafa ndéem ragal na xorooja waqtihaa génn waxtoom wa.
Lil xudri ngir ngànt la za lile wala za ak kile lil xudri ngir ngànt la. Daa wax ne yow bu fekkee yaa nga fa nga dëkk tukki woo te it wér nga Mën ngaa jëfandikoo ndox, xanaa kay ñàkk ndox rek moo la tax di tiim. Kon de yow farata mi mënta ñàkk dong dong moom ngay sañ a tiimal, waaye doo sañ a tiimal naafila. Niki bu fekkee daa nga julli yoor yoor keroog doo mën a jekki-jekki daal tiim julli yoor yoor. Bu fekkee daa nga dawalal lu mel ne tisbaar, bu tisbaar jotee da ngay tiim rek julli tisbaar, waaye doo mën a tiim dawalal tisbaar. Bu fekkee daa nga dawalal takkusaan ba tey doo mën a tiim dawalal takkusaan. Moom daal la ngay mën mooy tiim rek julli farata ja mënta ñàkk. Na nga takkaale foofu nag ne saa yoo xam ne waxtu wa xat na ba boo fa nekkee di sangu farata mbaa ngay jàpp waxtu wa raw la doo ci am sax lu matub rakka, kon day war nga bàyyi cangaay la, bàyyi njàpp ma, daal di gaaw tiim julli farata ja am ca rakka bala mu laa raw. Niki nga biddanti rek naajee yeewu xool jant bi bëgg a fenk, yooyu jamono bu la wóoree ne sangoo la war waaye xëju fi mbaa jàpp la war, xam nga ne ndegam sangu waru la jàpp moo lay war, waaye njàpp ma sax xëju fa, boo ko fa defee doo amub ràkka ca waxtu wa, da ngay daal di gaaw rek kon tiim daal ci amub ràkka. Boo ne man nag tiim moom daawuma ko def, faaw damay jàpp mbaa faaw damay sangu, ba waxtu wa raw la, da nga am bàkkaar bu mag. Boo ne man nag tiim moom daawuma ko def, faaw damay jàpp mbaa faaw damay sangu, ba waxtu wa raw la, da nga am bàkkaar bu mag, ndax da ngaa waroon jëfe ndigal lañ la joxoon rek. Kon nag kay tukki ak ka tukki wut ñoo ci yemoo, saa yoo xam ne waxtu waxat na rek dañuy bàyyi ndox ma te daal di tiim sàmmonteeg waxtu am ci baraka balaa jeex. Bokk na ci ngant yi nga xam ne itam day tax nga tiim mooy nga am ndox, waaye ndox mi soo ko sangoo mbaa nga jàppe ko doo am loo naan, rawante na nga xam ne yaakaaroo feneen ndox nga xam ne boo naanul dee. Kon moom day war nga naan ndox ma, mbaa sax bu fekkee ànd nga aw ndundat woo xam ne moom it lor na ca ndox ma, danga koy jox ndundat woowee mu tooyale xolam naan te yow nga tiim. Lislaam ak jàppandal lool la. Saa yoo xam ne rek yor na ndox waaye lor na ca ci jëfandikoo ko ci naan, mbaa ndundat woom àndal loru ci jëfandikoo ko, nañ ko naan te daal di wëlbatiku tiim. Loolaay farata ja, loolaay ndigal la.
Moo tax mu tekki nag wala li nafsin du jaageenu ñeel naafila, aw li jumhat mbaa ñeel julli jumaa, wala janaasat du jaageenu ak tàdd lam tata yéen goo xam ne ràññikuwut fa qilan na nga xellu. Maanaam ne yaa ngi fi nga dëkk te wér nga, doo sañ a tiimal naafila. Ni ki bu fekkee baaxoon ngaa julli yoor yoor, doo sañ a jekki-jekki tiimal yoor yoor. Buñ dee jullee jullee néew goo xam ne ràññikul ci yow mooy ku amee njàpp nekk na fa, mbaa kuy tukki ba farataam nekk tiim nekk na fa, mbaa ku tawat nekk na fa, yow na yow wér nga te yaa nga fa nga dëkk, ñàkk ndox rek moo tax di tiim, kon doo mën a ànd ci jullee néew ga. Da ngay bàyyi ka nga xam ne moom sañ naa tiimal julli yépp muy ka tawat mbaa kay tukki, kooku jullee ko, waaye doo ci mën a ànd. Bu fekkoon yow dong yaa fi nekk nag te mëneesu koo ñàkk tiimal jullee ko moom néew ba, buñ ko deful mu soppiku, kon du mën a ñàkk nga daal di gaaw tiim jullee ko ñu mën ko jébal boroomam. Ràññu ko daal mooy néew ba buñ ko dal di jullee jébal ko boroomam dana soppiku. Kon su boobaa moom yow mi nga xam ne fa nga dëkk te wër nga, ñàkk ndox rek moo la tax di tiim, du tee da ngay tiim rek kon jullee ko ñu jébal ko boroomam. Da nga kenn nekk fa ku may yow, waaye fu boroom jàpp nekkoon doo ci mën a bokk. Bu fa ku tawat nekkoon mbaa kuy tukki nga xam ne ñoom sañ nañoo tiimal julli yëpp ba tey doo ci sañ a bokk.
Nga delluwaat nag leeral mbirum jullik ajjuma. Jullik ajjuma bu fekkee ne ndox daa amut, kon des koy tiimal julli ko ni ñuy tiimale mboolem farata ya ca des. Mu des nag bu fekkee ne ndox am na, dangaa ragal ne boo fi nekkee di sangu farata te fekk sangu moo la war, mbaa boo fi nekkee di jàpp far jumaa ja raw la, kooku nag moom bu boobaa doo sañ a tiimal julli jumaa ja, déedéet, faaw da ngay def la la war muy sangu mbaa jàpp la la ca war nga def ko, bu la jumaa ja rawee nag nga far julli tisbaar, waaye doo mën a tiimal ajjuma nag fekk am nga ndox ma ngay jëfandikoo, ragal rek mu raw la moo tax. Kon foofu am na teqale, bu ndox ñàkkee moom dañuy tiim julli ajjuma ni ñuy tiimale farata yi ci des, waaye nag bu fekkee ndox am na Dañ koy jëfandikoo rek bu ajjuma ja rawee itam ñu julli tisbaar mu wecc ajjuma ca bis booba.
Faslun li ab dog la fii faraidihi ci ay farataam moom tiim. Xaddu faraidi tayammumi limub faratay tiim. Duri xameef na ko tamaaniyan muy juróom-ñett. Xindal faqihi fa aji dégg ji fiq al axdar yi kay ko jóg axdar mi Abdurahman. Yena faratay tiim boo ko dee wàññi ci ni ko boroom al axdar yi andee juróom-ñett la. Ci loolu moo siiw ci yoonu Malik. Fan yiyatun mooy yéene. Yéene mooy da ngay dagan loo julli ca tiim ba. Nga xam ne bu ne tegg loxoom ci la muy tiime teg bu njëkk ba foofu lay teewloo yéene ji. Yéene dagan loo julli. Loolu mooy benn farata bi. Su ma saa yi dun topp pàkk taxura bopp laab na. Bokk na ci faratay tiim mu tiime ci pàkk bu laab. Bi ne pàkk bu laab nag mooy mu tiime ci loo xam ne yoon moo ko jox ndigalul tiim ca. Maanaam daal mu tiime ci luñ sañ a tiime. Luñ sañ a tiime nag moom suuf moo ca gën waaye du suuf dong. Dana ko leeral léegi sax lan mooy pàkk bu laab. Wa darbatun akub dóoriin ula bu jëkk bi naf din ànd akuk fëgg umira goog digleef na ko. Dañ koy firee dóor rek waaye jubluwuñu xàcc dóor, teg rek lañ jublu. La ngay tiime da nga cay teg sa loxo ñaari yoon, teg bu njëkk ba nag nga xam ne ci ngay masaa kanam gi mooy nekk farata, tegum ñaareel ba nga xam ci la ñu masaa loxo yi mooy nekk sunna. Loolu mu ne bi naf din ànd ko fëgg nag mooy bu fekkee bi nga tegee say loxo ci la ngay tiime lu mel ne ay bant wala ay xaaxaam wala mën a gaañ te caa taq ca loxo ya, da nga koy fëgg ndànk door a masaa kanam gi, ndax dañuy bañ booy masaa far loola gaañaale la. Waaye ni sax taamuñ sax nga bañ a taq ba tax nga faxa suuf si ba mu set, dañoo bëgg suuf sa pënd ba àndaale ca. Kazaaka naka noonu masul wacci masaa kanam nga. Bokk na ci farate tiim masaa kanam ba mu daj lépp loo xam ne boo doon jàpp da nga ko raxas rek ci njàpp mi, booy tiim na nga ko masaa ci tiim bi. Wal yadayn ak yaari loxo ya minal asaabihi tàmbalee ci baaraam ya ilal kuuxayni ba ci ñaari tikku jara ya. Ba tey masaa ñaari loxo yi benn bu ci ne da tàmbalee cati baaraam ba fa ngay takk montar ba fa ngay takk jara bu dee jigéen, loolu farata la. Ndaxam boo dee masaa doo yem foofu, waaye la tàmbalee ca cati baaraam ya ba fa ngay takk jara mbaa montar loola mooy farata. La tàmbalee foofu nag ba ci conc yee doon sunna, daañu ko wàññi ci sunna ya. Wal fawru ak gaaw, maanaam boo tàmbalee tiim rek bul ko bàyyi di def leneen mbaa di waxtaan ba mu yàgg nga door di bëgg a jàll, loolu boo ko defee mu yàqu. Wa duxul ak tàbbi ga fil awqaati ci waxtu ya. Dañuy sart lépp looy tiimal rek na fekk waxtoom jot, nga xam ne kon la ngay tiimal fekk waxtoom jot farata la ci tiim, suñu laa tiimal loo xam ne waxtoom jotagut. Wa min fa bokk na ci al ittisaalu jokku ga bis salaati ci julli ga. Bokk na ci faratay tiim na tiim bi sës ci la taxan ngay tiim, bu dee jullee bu dee leneen. Kon booy wàññi farata yi ci tegale nga ne yéene muy benn, tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca, te loolu mooy pàkk bu laab muy ñaar. Teg ba ngay njëkk a teg sa ñaari loxo ca la ngay tiime muy ñett, masaa kanam muy ñeent, masaa ñaari loxo yi la dale ci baaraam ya ba fa ngay takk montar mbaa jara muy juróom, ak sësale gi bañ koo dagg boo tàmbalee ba ngay noppi muy juróom benn, ak la ngay tiimal fekk waxtoom jot muy juróom ñaar, ak tiim bi sës ci la taxan ngay tiim muy juróom ñett. Amma sa'idu ndaal pàkk fa huwa moom aturaabu mooy suufus kese, wa tuubu ak moolu ban, wal xajaru ak doj, laa tartaabu bu leen sikki sàkka. Bu ne pàkk bu laab mooy rek tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca. La gën ci lépp li ñuy tiime nag mooy suuf, tiime ci suuf moo gën lépp leneen lu ñuy tiime. Waaye moolu ban boo xam ne kenn lëkku ko kenn def ci leneen mënees na caa tiim. Ba tey doj woo xam ne na ko yàlla sàkke kenn soppiwu ko, ni ki doju carrière mbaa doju dënnu mbaa doju kew yu mel noonu mënees na caa tiim. Bu ko loxol doomi aadama soppi mel ni moolu ciment nag lu mel noonu deesu ci mën a tiim, wala ay karo deesu ci mën a tiim. Wattal ju galaas wal xabu xaadu ak ban rem rem bi jaa adikk na fi naqli ca toxal ga. Galaas mënees na cee tiim, ban buy rem rem mënees na cee tiim. Dañoo wute nag, daa am ñoo wax ne boo dee tiim ci lu mel ni galaas mbaa ban rem rem bi, am nañu ne Boo tegee say loxo da nga koy fendal tuuti ba mu fenn nga door a raay. Am ñu ne déedéet, da ngay teg teg bu ndànk rek daal di raay fa saasa. Kon wuute bi mooy ndax da ngay teg bu baax ba noppi mel ne ku ko bàyyi ba mu xaw a fendi, am na ngay teg ndànk rek du tooy bu baax nga daal di raay fa saasa. Loolu am na ñaari waxin. Wala xuuxa ak lu mel ne ñoom ka sabxati niki suufus xorom waram leen ak beeñ. Sabxa dañ koy wax ceeñ ci wolof waaye suufus xorom la, maanaam suufus beeñ mënees na cee tiim, suufus xorom mënees na cee tiim. Ba ci xorom sax boo ko fekkee fañ koy tibbee nga xam ne foofu fa la cosaanoo sax da nga ci mën a tiim. Mboolem xeeti mbell yi loo ci fekk fañ koy gase nga xam ne foofu la ko yàlla dëkkal da nga ci mën a tiim. Bu ko xësee toxal andi nag ba mu nekk alal ji ñuy xëccoo nag di ko jaayee ko jënd nag moom doo ci mën a tiimati. Wala moo gis daganut teyam mu mun tiime bil xushi bi ci ay bant wal gis si ak laso matt boo xam mbir muy lu ñu togg bi xaw li nuxu bi ci waxi tànneef ya. Ay bant moom mbaa dara loo xam ne suufa ko saxal kenn mënu caa tiim. Suuf lañ mën a tiim waaye lu suuf saxal moom kenn du ci mën a tiim. Laso itam buñ ko toggee ak bu fekkee togguñu ko waaye dañ ko indi muy alal ju jafe ñu koy jaayee ko jëndante mënu su caa tiim. Boo ko fekkee nag moom jëmmi toj ya ci fa nga xam ne fa la cosaanoo ñu ko fay kasi moom da nga ci mën a tiim. Awil xasiiri wala ak romb jaan ke wax tasarant ci waxin wolof yu yàgg yi waaye jàppal ne ak basan daal mëne su cee tiim moom. Aw xasiisin wala ab boob saabitin bi aji sax wa nax yi ak lu mel ne moom, man nga ne wa nax yi ak lu nuroog moom min kulli nabtin ci gépp gàncax naabitin bi aji sax. Boob bi nga xam ne moo sax nii ci suuf mbaa beneen xeetu gàncax mën doon rek mëne su caa tiim. Ci gàttal daal suuf lañ mën a tiim waaye la suuf saxal moom mëne su caa tiim. Wa in maridta ndem tawat nga xinda xaitil xajari fa làkkub doj ba, maanaam fa miir doj ba rek, fa miiru doj ba, wattoo bi ak moolu ban xataa xaaq ba gàllankoor ak dara lor ja gis ma ko sa yaram walam tajit ti amoo man koo xam ne yati dana la andil bi turaa bi ci suuf. Fa lakk kon ñeel na la fii ca miirub doj boobee wala moolu ban ba ruxsatu tawwaabi yolomaluk yàlla muy jéggal ku tuub. Nee na boo tawatee jóg tiimi ca suuf sa yomb la te gisoo ko la jot li suuf, waaye miir bi denda yow moom dañ koo tabaxe ay doj yoo xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko, ni ki doji carrière mbaa doji dënnu bala yooyu moo leen tegale ba mu nekk miir ba. Ah, wala moolu ban banu kese buñ lakku defuñu ko dara moom lañ tabaxi miir ba yépp kon mën nga caa tiim, ndax suuf daa gën ci lu ñuy tiime rek waaye léegi itam mënees na caa tiim te ndegam ngaa tawat ba mën laa jóg fekk suuf sa gisoo ko ko andil nag mën ngaa doyloo kon tiim ci miir boobee. Faslun li ab dog la fi sunna ni ci sunna ya, ñëw ci sunna yi tiim. Sunna nu xoo sunnaam ya talaasat ñett la in taadut ndéem da nga leen lim. Awwaluha aji jëkk seen tajdiidu darbatil yadi mooy yeesal dóorub loxo ba, dafa jublu yeesal tegub loxo ba. Ay sunnaam moom bariwuñ, ba ci njëkk nag mooy teg ma ngay teg sa loxo ca la ngay tiime, wax ne ne bu njëkk ba farata la nga dellu ko defaat beneen yoon muy ñaar nag ngir nga masaa ci loxo yi nag mooy tegum ñaareel bi moom sunna la muy benn. Wal masu ak masa baynal ko waxi diggante tikku jara ba wal marufxi ak conca la. Xam nga danga noonu booy masa doo yem ci fi ngay takk jara mbaa montar, da ngay jàll ba ca conca la, da diggante nag fa ñuy takk montar ak conca la, diggante boobu masa ko sunna la. Summa saalisatu sunna ni topp aj ñetteeli sunna ya tartibun moo di ak toftale yaamu boog dana matale. Sunna ñetteel bi nag mooy nga toftale tiim bi nam tegaloo mu tegaloo na. Xam nga tiim moom masaa kanam ak masaa loxo dong la, nga njëkk masaa kanam nag door a masaa loxo yi, loolu mooy tegale bi nga defe ko noonu sunna la. Ko yetti sunna yaa ngoog tegaat yow na ñaareel sa ñaari loxo ca la ngay tiime ngir masaa ci loxo yi muy benn, ak masaa la nekk diggante fa ngay takk montar ak conca la muy ñaar, ak toftale tiim bi masaa kanam jiitu masaa loxo ya muy ñett. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Tumal fadailu topp ngëneel ya toxal du def na leen lim arbaxata mbir mu ñuy ñeent. Awwaluha aj jëkk seen tasmiyatun moo di wax bismillahi fal tasmaha na nga dégg. Bokk na ci ngëneeli tiim te bariwul ñeent rek lañ. Booy tàmbalee tiim nga wax bismillahi muy benn. Waqaddim te nga jiital alyum naa ndeyjoor ba xalal yusra ci càmmoñ ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon fii xëyrihi ci ludul tiim fadilatan mbir muy ngëneel. Ba tey njëkke ndeyjoor Mujje càmmooñ, maanaam ñaari loxo yi boo leen di masaa nga njëkkee bopp ndeyjoor mujjee bopp càmmooñ, ba tey loolu ngëneel la fii ci tiim nam ko doone woon feneen niki ca njàpp ak naka ca cangaay. Wa hakaza niki nii taqdiimu zahiri diraahi jiital bitti xasab ba aydan ba tey xalaa baatinihi ca biiram ba duuna nisaa ci lu dul xëccoo. Ba tey booy masaa loxo bu ne nga njëkk a masaa bitti loxo ba door a masaa biir loxo ba, ndax loxo bi daa am biir ak bitti, loxo bu ci nekk nag nga njëkk a masaa bitti ba door a masaa biir ba, loolu ngëneel la. Muy ñett. Wa qaddima na nga jiital muqaddamal axdaay njëlbeenu cër ya xalal mu waxari ci lañu mujje wala xalal mu waxari ci mujj cër ya bi las tis naañ ci lu dul seetee. Ba tey loxo yi lay wax naa boo leen dee masaa nga tàmbalee ca ci baaraam ya ba ci conc la, dellu tàmbaliwaat ca conc la ñëwaat ba ci baaraam yi, loolu ngëneel la. Kon jàppal ne booy masaa loxo yi nga njëkkee bitti ba ngëneel la, waaye booy masaa loxo yi ba tey nga tàmbalee ca ci baaraam ya wut ci conc la moo gën tàmbalee conc la wuti cati baaraam ya. Aman nawaaqidu ndaal way firi ya jamiixan boole seen fa kama taqaddama mi ngi mel nam jiitoo woon rek nan wudoo ci njàpp mutlaqan ci lu benn teqale wala nga ne mutlaqan lu mën di doon. Nee na yi yàq tiim nag moom mooy ya nga xamoon rek muy yàq njàpp, luñ ne woon dana firi njàpp rek xamal ne ba tey dana yàq tiim, nga dolli ci benn. Illaa li lay lil maa yi nara ñeel amum ndox min xabli duxooli ci njëkk tàbbi ca julli ga, laa ba àndaxoo du caageenu gannaaw tàbbi ci julli ga, kama nassa ni ki yaxale bi ci moom annabilu aji xellu ja. Am na lenn loo xam ne mën naa yàq tiim de te mënta yàq njàpp, mooy nga tiim ba àggal laata ngay kàbbar far amum ndox, xam ne yow ndox rek nga ñàkkoon te laata ngay kàbbar bi nga tiimee ba noppi far nga amum ndox, te waxtu yaatu na mën nga faa jëfandikoo ndox ma am ca barak, su boobaa kon tiim bi nga tiimoon yàqu na. Ne boo xasoon tàbbi ci julli ga sax moom mooy boo xasoon tiim ba tàmbalee julli moom am ndox du la tax a dagg, da ngay wéy rek moom. Waaye li mu wax nag mooy jotugu laa tàmbalee julli sax te am ngam ndox te waxtu yaatu na ba mën nga faa jëfandikoo ndox ma am ci barak. Wa mana tere na alxibru fóore ja ëllësi ja nga xam ne waxaa wattu na alfiqha fiq fardayni yaari farata xadd jumiha yoo xam ne booleef na leen ñoom ñaar fii tayammumin ci benn tiim. Nee na boroom al axdari ak mboolem boroom xam-xami fiq yi sax ñoo ci maase nanguwuñ nga tiim benn tiim bëgg cee julli yaari farata. Lañu nangu kay mooy faaw rek benn tiim bu ne benn farata rek lay mën a julli. Boo xaaroon ba takkusaan jot te fekk jullee goo tisbaar te fekk yow sa farata mooy tiim, da ngay tiim julli tisbaar dellu tiimaat julli takkusaan, waaye mën laa tiim benn tiim rek julli ci yaari farata. Laakin waaye nawaafilun ay naafila kasiirat ni aji bari jaayisatun aji dagan la bii ci benn tiim in nuwiyat ndéem yéeneef na leen fantabi na nga yeewu. Waaye nag mën ngaa boole ay naafila yu bare bari ci benn tiim dong. Ne bu fekkee ne dañoo toll ci waxtu koor mbaa sax du ci waxtu koor nga jubloo naafila rek fukki rakk ak ñaar wetar, boo tiimee benn yoon rek daal di mën a wéy, ndegam sa farata mooy tiim, boo tiimee rek daal di mën a wéy ci mboolem naafila yépp ci benn tiim bi, ndegam loolu nga yéene woon. Innal lës yi naka nga xam ne xat tayammama tiim na lil fard ñeel farata jaasa dagan na loxoo ñeel ko baax du ci gannaaw ba an nawaafilu ay naafila kama loxoo naka mu ko ñeele tilaawatun jàng alquran ma xat tawaafi ànd ak wër kaaba wa massu mushafin ak laalub kaamil bila xilaafin ci lu benn wuute bi sharti niyatin ci sartu bi yéene ma xat tisaalin ànd ak jokku maxa du xoolil waqti ànd ak tàbbi waxtu wa bi tawaali ci toftaloo. Nee na sax boo tiimalee farata mën ngaa jàll tiimu farata boobee nga teg ci ay naafila mbaa nga teg ci jàng alxuraan mbaa nga teg ci wër kaaba, wër kaaba goo xam ne moom nekkul farata, mën ngaa jàll itam teg ci laalub kaamil, waaye yëpp day fekk nag booy tiimal farata ja nga yéene woon ci yii, day fekk nga amaale woon ci yéene ja te it mu sës ci rek, te bu dee lu am waxtu fekk waxtu loola jot. Kon mi ngi mel ne tey rek boo doon tiimal tisbaar boo ko ci yéenee mën nga boo noppee ñaar rakk ya nga daan ñeent rakk mbaa ñaar rakk ya nga daan teg ci gannaaw tisbaar, benn tiim ba nga tiimale woon rek tisbaar nga wéy jullee ca ñaar rakk ya mbaa ñeent rakk ya, wala boog ngay tiimal timis yéene ci boo noppee teg ca ñaari rakk yooyu naafile yi mbaa ñeent mbaa juróom-benn. Xam ne kon daal tiimal farata moom jaal teg ca naafila mbaa jaal teg jàngal xuraan mbaa laalu kaamil yooyu yëpp daal moom bu fekkee yéene ko ci ba ngay tiim rek da nga ko ca mën, waaye day aajo mu sës ci nag ñu bañ a sore.
Wa in tayammamta ndéem tiim nga li naflin ñeel naafila fal tu gis kon na nga daganal bi ca tiim ba jami xamaa mboolem la nga xam ne dakar naa tuddoon nañ ko fi rajas ci rajas wa. Ba tey nee na boo tiimalee naafila sax mën ngaa jàll teg ca lu mel ne jàng alxuraan mbaa teg ca lu mel ne laalub kaamil. Xam nga tari alxuraan ci sa làmmiñ moom sartuñu ci sax nga am njàpp, waaye dañ ko caa taamu. Léegi nag mën nga kon boo doon tiimal naafila nga yéene ca boo noppee tari alxuraan ci sa làmmiñ, wala boo noppee naafila jàll laal ab kaamil, yëpp mënees na ko ca. Illal faridata ndare farata fa innaha naka moom munixa tereef na irdaafuha tofalam nga li xëyriha jëm ci ludul moom fii maa ci la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Ba mu des nag nga tiimal naafila ba noppi bëgg caa teg farata, mel ne nga tiim doon dawalal tisbaar, tiim boobee nga bëgg caa jàll julli ci tisbaar, mbaa nga tiim doon dawalal takkusaan bëgg a jàll julli ci takkusaan. Maanaam jàppal ne tiimal farata kay moo mën a jàll yóbbaale teg ci ay naafila, waaye tiimal naafila moom du nangu mukk mu jàll yóbbaale farata. Farata moom day yóbbaale ndax am dooleem, waaye leneen mënu ko yóbbaale. Wa man tayammama ku tiim li fardil xatamati ñeel faratay marax, dañ koy wax marax waaye mooy gee, jaasa kon dagan loxo ñeel ko alwitraani safa witar bax daxaa ci gannaawam. Ifhama na nga dégg bi sharti an yekkoona ci sartu bu nekkee zaali muttasilan di aji jokk bi xëyri taxiirin ci lu yeexe kama xalaa naka mu wéye woon xablu ca bu jëkk. Dafa wax ne boo tiimalee gee te amoon ci yéene julliwaale ci safa wetar, kon tiim ba nga tiimal gee mën ngaa jàll julliwaale ca safa wetar, waaye day aajowoo nag bu sus ca te yéene jooju amoon ca boole ci. Waaw, day aajowoo nga yéene ko yéene waale woon defaale ci safa wetar ca ba ngay tiimal gee, te it mu sus ca ba nga noppee ca gee nga susale ca safa wetar ba. Wa in tayammamta ndéem tiim nga wa anta te fekk na yow junubun ngay aji amee janaaba, fa aw jabo waral nañu ni yëta ni yéene min xaa ci janaaba ja xale ka waral la xale ka ci yow bokk. Nee na boo dee tiim te fekk nga amee janaaba nga xam ne kon la la tee sangu mooy benn ñàkkum ndox ba amee ngànt ci wéradi, waaye yow ba bu waxtu waxat, waaye moom daal yow sangu nga waroon def ndax nga amee janaaba. Kon da ngay yéene dagan loo julli ànd ak teewul waale janaaba ja, mooy da ngay yéene dagan loo julli ànd ak janaaba ja nga amee. Waaye boo yéene dagan loo julli kese te fàtte janaaba ja nag moom du baax.
Moo tax mu naa wa in taraktaha ndem bàyyi nga yéene ja la dat tayammumi fa tiim ga fal tu'id kon na nga baamu as-salaata julli ga duuna wahamin ci lu dul njuumte. Bu fekkee da nga amee janaaba war na sangu am ngànt nag bay tiim ba noppi nag yéene waale woo janaaba ja, xanaa yéene ku amee njàppum kese, mu ne kon xamal ne kon na nga def baaxut, faaw nga baamu julli ga, mooy da ngay baamu tiim ba baamu julli ga.
Faslu li ab dog la fil xaydi ci mbërëk wa muddatihi akub diiram wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Mbërëk waxin wolof la, des na ko wax reegal ci waxin tubaab yi yees yi. Deret la joo xam ne yàllaa ko bind jigéen bu ca tolloo rek di ko gis, te nga xam ne wéradi waralu ko, am doom waralu ko. Su ko wéradi waralee mooy dereti jàngoro, su ko am doom waralee mooy dereti wasin. Kon nag kenn ci yaar du ko waral. Daa bari àtte lool lool nag ci fiq, niki wàllu julli gaag, koor gaag, iddaag, laabloog, jote góor a jigéen ak yu demee yépp da ca aju. Moo tax wa xuyyadun niswaani way mbërëgi jigéen ña fi taqsimi ci séddale ga talaasu ñett la, in xotta ndem dellu nga xalal maaloomi ca lañu xam. Jigéen ñay gis deret boo ko dee séddale ci àtte mën nga koo def rek ñetti xaaj, mënta génn ñett ñi. Daatub ci daayin boroomuk tàmbali, wala nga ne daatub ci daayin ku mësta mbërëg lu may bi yoon. Baadaha ko nekk na ci gannaawam mu'taadatun aji baaxoo mbërëg, mooy ku ko def defati ko. Wa xaamilun ak aji ëmb tarjoo ju dana yaakaar bii ci ëmb ba al ifaadata njariñ. Koo xam ne tey tey la masa gis deret mooy benn bi, ak koo xam ne gis na ko gisati ko muy ñaar, ak koo xam daa am ba noppi nag gis deret. Li ci ëpp sax ku ëmb moom du ko gis, dem nañu sax ba def gis deret muy màndargam ñàkk ëmb, ndax jàpp ne ku ëmb du ko gis. Waaye nag bu ëmbee ba noppi gis ko ci dogalu bi yàlla moom it am na àtte, ñu wax ñaata fan lay am door a jeex.
Wa aksarul xaydi gën jaa yàggi mbërëg
Gën jaa bari lay firi, waaye gën jaa yàggi mbërëg moo gën a neex xam. Li daatil ibtidaa, ñeel boroomuk tàmbali, maanaam ñeel koo xam ne bii yoon la ko mos a gis. Xayun mooy 15, minal ayyaami ci ay fan, xindal muqtada fa kañ roy. Koo xam ne tey tey la mas a gis deret, mën naa mu gis ko rek mu ne sotee daal di jeex, mën naa am itam mu am ay waxtu, mën naa am itam mu am ay fan, waaye lu mu yàgg-yàgg moom du ëpp 15 fan. Bu amee 15 fan daal te deret ji jeexut, nga xam ne kon jàngoro la, mu sangu tey jullee ko woor te bañ a faale deret ja. Amal lët yi daal jigéen ja nga xam ne i'taadat baaxoona bihi ci moom min qabli saa ci njëkk lii, fatil ka loolee la ay li mu ci nam xaadatuxaa baaxam ba, xudal na nga jàpp daaka loolee. Ki nga xam ne moom nee na gis na ko gisati ko, day jàpp rek bu ko masaa am ñaata fan la am jeex, na jàpp loola tey jiitam. Bu amee loola tey ji daal di jeex, loola kon leer na naññ. Mu des nag bu fekkee am na diir ba mu daa am jeex te tey moom taxu koo jeex, nga ne moom masaa am ñetti fan jeex te am na ñetti fan te jeexut. Mu lay wax naa fa in tamaada ndéem sax na bi xaa ci moom addamu deret ja, faltasit na yokk talaatat ñett minal ayyaami ci ay fan, laa taxid bul jeng. Bu dee kuy jàng naxu duñ mën a wax fa in tamaada jële teg ci addamu ji ko jiitu, kon faaxil day jiitu fi'lam. Duñ mën a wax fa in addamu ndéem deret ji, fa in iddamu, te in day dugg ci addamu. Waaye xëy na loolu ku toll foofu la yitteel. Daa bëgg wax ne ki nga xam ne moom diir ba mu daa am jeexal deretam bi yoon am na ko te jeexut, da ci yokk ñetti fan. Mais bu fekkee dafa am ñetti fan, ni ki bu fekkee dafa daa am ñetti fan deretam jeex, tey na am na ko te jeexut, da ci yokk ñetti fan mu juróom benn. Bu ci yokkee ñetti fan nag te taxul mu jeex nag, nga xam ne kon jàngoro la, daal di sangu te julee ko war a ko def yëpp. Bu fekkee ne nag yow weesu daa wuute woon, am na ci boo xam ne ñetti fan la woon, am na ci boo xam ne ñeent la woon, am na ci boo xam ne juróom la woon, kon day jàpp lu gën a bari muy juróom, jàpp ne tey mooy aadaam. Su ko amee itam jeex baax na, su fekkee am na ko te jeexul ba tey mu yokk ci ñetti fan, bu fekkee juróom la woon mu yokk ci ñett mu juróom ñetti fan. Waaye saa yokkee ñetti fan moom te taxul mu jeex rek, na jàpp ne jàngoro la, daal tàmbalee jullee ko war a ko def yëpp, xam ne jàngoro rek la. Maalam tujaawis li fekk jéggiwut tilka joojee aada xam sa taxasal 15 yow man ci ay fan, fala sayda kon déet ndolleen kat yoo tabaru dee fi ko xalam xunaa ko foofee. Xam nga daa waxoon ne diir bam daa am jeex su ko amee bi yoon te jeexut da ci yokk ñetti fan. Mu ne waaye kat bu fekkee dafa aadawoo daa am 15 fan door a jeexal, tey jii moom bu amee 15 fan te jeexut it du ci yokk dara dara dara, day jàpp ne rek liy génn jàngoro la. Su fekkee daana am 14 fan jeexal tey mu am ko jeexut, benn fan la yokk rek mu yem ci 15. Bu fekkee daana am 13 jeexal tey mu am ko jeexut, ñaari fan la yokk mu yem ci 15. Bu fekkee daana am nag 12 fan jeexal nag tey mu am ko te jeexul, kooku mën naa yokk ñett moom mu yem ci 15, waaye 15 moom du ko weesu benn yoon. Su ko naree weesu rek nga xam ne jàngoro la. Mu des kenn mooy ki ëmb. Ak saruxoo gën jaa yàggi mbërëg li xaamili ñeel aji ëmb bax da abin ci gannaaw ñett min ashurin ci ay weer, fahiya mooy 15 yow man ci ay fan. Oh suub na nga lim. Daa wax ne koo xam ne daa ëmb ba am ñetti weer door a gis nag deret jooju, xamal ne kon mën naa yàgg ak moom ba ci 15 fan. Wan xawxaa ak lu niroog moom, lu niroog moom day wecci 20. Waaw, day wane ne ki ëmb ba am ñetti weer gis ko, la ca dale ba muy am juróom benn weer ñoo ci yemoo. Saa yu fi gisee deret rek mën naa mat 15 fan ba ci 20 fan. Waaye nag bu na dee weesu 20 na xam ne kon jàngoro la, mu bañ koo faale. Wa bax da win gannaaw juróom benn nag min ashurin ci ay weer, xadduhoo limam ba duri xameef na ko kaafa mbir mu ñaar fukk minal ayyaami ci ay fan. Bu fekkee ne daa am bu ba am juróom benn weer la ci dale ba kere muy am doom, bu fi gisee deret nga xam ne kon mën naa yàggee 20 fan, mën naa dem itam ba weer. Foofu dañ fi nattale woon nax waxaa moom it. Bu fekkee gannaaw juróom benn weer ci ëmb bi la gis mbërëg moomu, mën naa yàgg ak moom 20 fan ak lu ni mel mooy ba ci weer. Li mu la waxoon nag léegi mooy jamono yu ëmb ba kere muy am ñetti weer. Kooku li ci ëpp dañ koy jàpp ne rek wax ji gën a wóor mooy na aadaam daan toll toll rek, na aadaam daan toll rek lay jàpp. Loolu lañ gën a sukkandikoo. Murha digal ko bi tal fiixin ci ak tàppe li koy tukkam bi la ngir mu mott mi aadataxaa baaxam ba ifan xitaaxun ndem ak dog xasala am na. Ba tey dañuy bañ ci naxu ifan xitaaxun Di bañit isaa xasala teg ci inxitaahun bi ko jiitu. Waaye loolu nag kii gëstu naxu lay yitteel, kii mën naa jàng ni mu dégg rek noonu ba muy àgg foofa. Daa wax ne bu fekkee jigéen ji day gis deret tey, boo liggéey du ko gis, loolu mooy génnal. Kon day wàññi rek bis yi nga xam ne ca lay gis deret ba keroog muy mat na aadaam daan toll. Bu na tolloo jeex kon baax na, bu na tolloo te jeexut mu yokk ci 3 fan. Mel ne koo xam dara am 4 fan deretam jeex, tey nag moom ni deret di ñëwee mooy bu gisee tey deret bu ëllëgee du ko gis. Day wàññi fan yam koy gis kese te bañ a wàññiwaale yam ko dul gis. Wàññee fan yam koy gis nag ba mat 4 nag mu xam ne kon aadaama ngoog, bu jeexee kon leer na naññ, bu fekkee jeexul na mu yokku ca 3 fan muy 7. Gannaaw 3 fan yi nag moom du ca dolliwaat dara, bu jeexutin nga xam ne jàngoro la. Walam te jus daganut salaatu xaaidin jullik aj mbërëk, wala tawaafuha du caagéen ak wër kaabaam, wa massu mushafin ak laalub kaamil xaalaa boobu kawe na. Wala laxaa déet di ko ñeel ay doon ba tey siyaamun koor mutlaqan gum man di doon, ay limu ci namm fardan kooruk farata aw tatawaxan wala ngàtt nga, kooru ngàtt nga mooy kooru coobarewu fa xaqi xam na nga dëggal. Jigéen nag bu gisee deret laata deret jay jeex du sañ a julli, araam na ci moom, te bu ko defee itam du baax. Bu ko defee nag bu demee ba laab nag te amul lum sangoo it kon day tiim door a julli, waaye li fekk dara jàng ci moom di génn daal moom araam na ci moom muy julli. Ba tey wër kaaba noonu la, du ko mën. Nekki bu armalul aj ba am armal xumra mën naa def yëpp ba mu des wër kaaba ga. Wër kaaba ga moom du ko def lu may deret ji daa jeex, loolu mën na ko faa téye lu yàgg yàgg. Ba tey du mën a laal ab kaamil. Ba tey du sañ a woor, araam na ci moom muy woor genn koor, moo xam kooru farata la ni ki Ramadan, moo xam kooru coobarewu la. Wala laxaa déet di ko ñeel ay dan ba tey duxoolul masjidi dugg jàkka, wala bi baytiha ak doonte ci néegam la wala ci këram, xalal mu'tamadi ca lañu sukkandikoo. Ba tey jigéen bu xasee amee deret jooju du sañ a dugg jàkka, romb rek jàll du ko mën. Romb dañuy jël tof waaye romb rek jàll wax ci gën a wóor ci yoonu maa du ko mën. Doonte jàkk ji da koo def ci biir néegam mbaa ci biir këram it du tax mu sañ faa toog mbaa mu romb rek ci buntu bee jàll ci bële. Laakin waaye nag qadaa u saw mi fayu koor ga baxda tuhri ci gannaaw laab ga xaleha war na ko duuna salaatiha ci lu julleem ga fadri na nga xam. Mu ne waaye nag bu ñu nee araam na ci moom mu woor, araam na ci moom mu julli, xamal ne ko dañ moo digal ne koor ga moom na ko fay te julli ga moom du ko fay. Loolu la yoon santaane, julli ga moom du ca fay dara dara, waaye koor ga nag moom bu dee kooru farata moom faaw da koy fay, ki bu dee Ramadan. Wa jëw wasoo daganal nañu qiraatal Qur'aan.